Ci jotaay yi ëpp solo ci jotaay yi fi jaar yépp, ndax day jotaay boo xam ne mënees naa wax ne ëmb na mboolem li jotaay yi weesu doon tudd lépp. Ñu tànn nag thème bu am solo ngir waxtaane ko, thème bu màgg lool, muy Cheikhul Xadim ar-Rabbaniyul A'zam, Sëriñ Tuubaa ni mu doonee nitu Yàlla gu mag. Tomb bi ni tur wi màggee, li mu ëmb noonu lay màggee, ndax Sëriñ Tuubaa jenn yitte rek lañ ko xamee wala moom la mas am, muy boroomam. Lu mu laal lu nekk rek lu koy jottale diggante ak boroomam la. Waaye ki ñu war a defal waxtaan wi tey muy Sëriñ Ahmadu Mbakke, di ko ñëpp xam ci waar wi, mooy jottali njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci anam ga gën a mat te gën a rafet. Yaakaar naa bu ñu ko tuddee dana néew ñu koy umpale ci jotaay bi, kon du aajowoo ñuy dugg di xamle mooy kan, ndax mel na ne gët yi miin na ko, te it dégg yi yaakaar naa ne war na ko miin bu baax a baax. Kon moom moo ñu war a defal waxtaan wi, muy tomb bi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa ni mu doonee nitu Yàlla bu mag. Ni mu fas yéenee tëralee waxtaan wi nag mooy dafay tënk tomb bi rek ci diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam. Mu mel ne day doon ab àggale ci tomb bu ko jiitu woon, muy diggante Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci diggante Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi, kon day jàll ci diggante Sëriñ Tuubaa ak boroomam. Tomb yi mu tënk waxtaan wi nag, ba ci njëkk mooy dana xamle baat yi nga xam ne moo tënk turu Maodo bi. Baat bu ci nekk Cheikhul Xadim mu taarif ko, Rabbani mooy lan mu taarif ko. Doo ko jàll nag ci biir Maodo bi, wax ci tawxiidu Sëriñ Tuubaa, wéetal gi Sëriñ Tuubaa wéetal boroomam. Jàll ci wax ci ubudiyatu, mooy doon gi mu doonoon jaamu Yàlla, dem ba jeex tàkk ci jaamu Yàlla, dëggal gi mu dëggal ak ubudiyatu ci ak dundam. Ñeenteelu tomb bi mooy mahabbatuhu li rabbihi, mooy bëgg gi mu bëgg Yàlla moom Sëriñ Tuubaa. Beneen tomb bi mooy, su ko waxtu wi mayee, mooy li ko Yàlla fayee nag ci wéetal gi mu ko wéetal ak jaamu gi mu ko jaamu ak bëgg gi mu ko bëgg. Tomb bi ci mujj mooy cant gi Sëriñ Tuubaa cant boroomam ci xéewal yi nga xam ne xéewale na ko ci fay yi ak ci may yi. Kon du ñu guddal, tomb yooyu ci la Sëriñ Ahmadu war a jëmale waxtaan wi. Kon dañ koy bàyyi dalal ko, ñaanal ko suñu borom may ko tawfiq ba li mu bëgg a jotal lépp ak li mu bëgg a leeral mu jotal ko na mu ko bëggee. Barke Cheikh Khadim. Bismillah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégteem xol ci teewaat ci bërëb bu sell bi, ci jamono yu sell yi, ci biir mbooloo mu sell mi. Di ndokkeel bu baax it Daairatu Muqaddamatul Xidma wala Muqaddimatul Xidma bi nga xam ne dañoo taxaw ci liggéeyal bërëb bu sell bi, wuutu ci murit yépp, di liggéey liggéey bu am solo, bu mucc ayib, boo xam ne sedd na xolu murit yépp. Ñu leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla mu nangu ko te gën leen cee defal tawfeex. Ginnaaw loolu, ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxe, waxtaan wi mooy ar-rabbaaniyul a'zam. Danañ jéem a xamle baat yooyu lu muy wundu, kan mooy ar-rabbu, kan mooy ar-rabbaani, rububiyya itam mooy lan ak luñ ci jublu. Doo ko dugg nag ci sëriñ bi ni mu ko dunde ak la ca topp, insha allahu taala. Dunu sori itam ci delluwaay yeeg kii, ndax xëy na waxtu wi xat na te liñ ci waajal bari na, jàppuñu sax dana ci xaj. Rabbaaniya, boroom xam-xam yi niñ ko tekkee bari na. Am na ñoo xam ne dañ ko jëmale ci wàllu xam-xam, nike Sayyiduna Qataada ak ku mel ne Sayyiduna Abdullah ibnu Abbas, mu jëmale ko ci fiq, jàppe mooy ab faqih rek. Am ñu ko jàppe mooy ab aalim, nike Saïd ibnu Jubayr ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne rabbaaniya dañ koy jëmale ci wàllu tërbiya, tërbiya ak jàngale ak defar nit. Waaye nag buñ ko waxee noonu, li ci nit Yàlla yi xaw a jublu moom lañ ci gën a jublu, mooy diggante nit ki ak boroomam, na mu koy dundee ak dox ba muy dox wuti ko ak la koy jëmmal ci dund ak njaam ak cofeel ak seey ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu lu mel noonu lañ ci jublu buñ ko waxee fii. Kon rabbaaniya, tur woowu li muy tekki mooy askan gi ñuy askan jaam bi ci boroomam, mu di ko jaamu ci xam ak cofeel ak wéetal ko. Bu demee nag ba wérlu melo yooyu ñu wax, sunu boroom day sotti ci moom ak leeram goo xam ni da koy def mu jikkoo jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam ne ci moom ci jëmmam. Bu seeyee nag ànd ak leer googu, seey nag ci biir leer yooyu lañ koy tudde rabbaani. Mel ne ak weñ buñ ko tegagul ca xal ya day mel na mel, buñ ko dugalee nag ci biir xal yi ba mu lakk ba xonq ba mënatoo ko xàmme xal yi, mu mujj nag di xal daanaka. Lañu rabba nga xam ne dañ koy askan ci xal ya, donte du xal itam ci cosaanam dëgg-dëgg. Bu dee ar rabb nag mooy sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo sàkk lépp, moom ñépp, boole kàttan yépp, di koo xam ni kàttanam yemul fenn, nga xam ne xamal nanu boppam ci biir alquranul karim ci bërëb yu baree baree bari, wax ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Benn buur la boo xam ni moom kese mooy buur, moo sàkk lépp, jógewul ci dara, te amul kenn koo xam ni itam bokk nga ak moom ci dara. Ci beneen bërëb wax na ne huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi walshahaada huwa arrahmanu arrahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alqudduusu alsalaamu almuminu almuhaymin alazizu aljabbaaru almutakabbir subhaanallahi amma yushrikuun. Huwa allahu alxaaliqu albaariu almusawwir lahu alasmaau alxusna yusabbihu lahu ma fi samaawaati wal ard wa huwa alazizu alxakim. Di buur bi nga xam ne mbooleem Léppi xam-xam moo ko dajale, dara tëwu ko, moom lépp sàkk lépp, xam lépp, man lépp, mboolem tedd nga itam ci moom la daje. Wax na ko ci alxuraan ci anam yu bare bare bare. Sëriñ bu mag bi itam leeral nanu ko kii mooy kan. Wax nanu ne laa rabba gayruhu wa an siwaahu gani lahu ftaqara man adaahu. Buur la boo xam ne kenn melut ni moom, te soxlaalul kenn dara, te ñépp a ko aajowoo. Sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb yu baree baree bari, wax nu ne anna ilahana al ilahu al ahadu alsamadu al mukarramul multaxadu wala mukarrimul al mukarrimul multaxadu, wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi wa jalla an saaxibatin wa waladi wa walidin wa jasadin wa xaladi wa an musharikin taala fi lfiaal wa gayrihi tuuba li mudmini fiaal al awwali al axiri min gayri ibtidaa wala intihaa wa mukrimun li di ihtidaa. Muy dem mooy suñu borom buur la boo xam ni moom maanaam mosu fee jóg, te lam nekkoon it ma nga ca, amul doom, kenn du ko askan itam ci meloy doomu aadama yeeg li ñuy am ak la ñuy ñàkk, bokkut ak ñoom dara itam. Mooy def lépp itam, mooy dogal lépp itam, mooy buur bu kawe bu sell bi nga xam ne ku lu waay am moo la ko jox, te jamono tënk ko, bërëb tënk ko, jógewul ci dara, dara mënu koo gaw itam. Ba tax na sëriñ bi dara wax ne subhaana man idraakuhu muxaalu wala ajzu an idraakihil kamaalu. Kon kooku ci gàttal mooy suñu borom mi nga xam ne mooy benn ci baat yi nga xam ne dañ ko waxtaane. Ndax wax nañ ne ar-rabbaani mooy sëriñ bi diggam ak boromam subhaanahu wa taala. Kon wax nañ liñ ci jublu ci diggante boobu yi ci gàttal rek mooy dund gi mu dund li ñuy wax ubudiya ak mahabba ak tawxiid ak jaamu yàlla ni mu ko defee ak bàyyee boppam sunu borom tabaraka wa taala ak maani yooyu yëpp danañ ci ñëw. Diggante boobu yi lañuy junj. Nu jeexale taarif yi ci xamle sëriñ bi nag mooy kan. Sëriñ bu mag bi nag moom it xamle nañ ko ba tey ci bërëb bii, du ko ñépp a ko xam, mooy borom dund gu barkeel googee nga xam ne mi ngi feeñ ci bisu 15 ci weeru Saabaan, di bis boo xam ne nit yàlla yépp dañoo maase daa ñaan ci lu ñuy tudde at tajallil a'zam, ilaahi bi tajallil a'zami fi nisfi min saabaanina al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu. Cheikh Maal Aynayni ca Naatul Bidaayaat gis nañ ko ba mu indee ñaanu nisfu Saabaan bi, mu ñaan ci tajalli buy am, mooy leeru yàlla buy wàcc ci guddi googu nga xam nit yàlla yépp dañ cee mas di ñaan, di ko bàyyi xel, di ko dundal guddi googu, ndax am na leer bu ci wàcc. Ca Naatul Bidaayat ba mu wax dafa wax ne ilaahi bi tajalli al-a'zami fi laylati nisfi min Sha'baan al mukarram allati yufraqu fiha kullu amrin hakim, muy ñaan nisfu Sha'baan. Kon tajalli al-a'zam boobu yi di xew ci guddi googu yi ak bis boobu yi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ, nit yàlla yépp yàgg koo màggal, yàgg ñaan ci barkeb leer goog yi. Leer goog yi gàttal gi mooy amul leer bu gën a kawe ci li nu xam bu wàcc ci bis boobu yi, ci guddi goog yi, bu dul leeru sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa leeru kese la woon. Wax na ne adhaba man kulliyati anaara, suñu borom ci moo leeral, moo ko def mu dig leer. Wax ne nu nawwara zahiri wa batini al jamil kulliyati ilayhi bil husna tamit. Wax ne leeru kese la woon moom sëriñ bi. Wax na sax ne du leeru xol ak biir rek, biti gi itam saahir ak baatin la. Li wax ne a'zumuhu lin qaada fi agraari wa jussati nawwara kal agraari.
Mboolem yi bàyyi ko ci jëmmam ju sell, jëmmi jëmm ji ak ruuxam gu sell gi ak xol ba ak mbooleem yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom ci ay aaraat, lépp ak leer la. Nawwarta qalbi thabitan muwahhida, ak li mu wax ne bayyana li man laa yazaalu faatira tabyina haadin nawwara alxawaatira, ba ci yi toq ci xelam. Man lépp sëñ bi leer la, jëmmam leer la, ay jëfam leer la, yi toq ci xelam lépp ak lu bàyyi ko ci moom lépp ak leer la. Moo tax leerug sëriñ boobu rek mooy li feeñ ci bis boobu. Kooku kon mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne suñ boroom a ko waajal, waajalal ko jëmmam, waajalal ko jamono ji muy feeñ ak bërëb yi muy feeñ. Mu nekk koo xam ni dafa wax ne suñu boroom ci boppam moo ko yaral boppam. Rabbaaniya alxayu alladi laysa yamut, suñu boroom moo ko yaral boppam. Tërbiya ak suñu boroom la am. Loolu li muy tekki mooy dafa feeñ rek meloy mbaax ak meloy njub ak meloy sell yépp daje ci moom. Rabbaaniya naafiu alwahaabu ashkuruhu, wax na ba tey bay di mel noonu. Te tërbiya ak suñu borom daa wuuteeg tërbiya ak keneen. Daana wax sax ne tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysa ka tarbiyati xayyin sa yamut. Suñu borom ak tërbiyaam day matale, day mat, day ànd ak jag ak jubbanti boo xam ni day yomb lool ci borom. Kon kooki mooy sëriñ bi, muy koo xam ni bi mu feeñee rek dafa feeñ rek, mën nañ ne seey ci borom subhaanahu wa taala, doogu wuti Yàlla, bëtam mosu koo teg wala mu jëmale ko ci lenn lu mooy sunu borom tabaraka wa taala. Li Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar, ndax axyaar mooy jamu xayr, xayrullaahi, lu dul Yàlla mosu koo xam, mosu koo dund. Dafa feeñ rek di ab rabbaani bi ñuy waxtaan. Garabu tawxiid muy wéetal suñu borom dafa feeñ rek mu dal di sax ci xolam, dal di gaaw a jebbi meññi nag. Muy jëmm joo xam ne mosul def lenn lu ko amul njariñ. Ba mu feeñee itam la dogo lépp lu muy suñu borom. Daana wax ca njëlbeenam ne lépp loo xam ne bépp mbir moo xam ni weesuwul adduna ji dem alaaxira, mbir moomee du lu am solo fi man. Mu nekk koo xam ni ci jaamu Yàllaam waxtaan nañ ko ba tàyyi, waaye dañ ci gis yu yéemu yoo xam ne ci moom rek nga ko gis. Mooy jëmm joo xam ni jamono yi mu doon dund ak la muy metti metti ak jafe-jafe yi amoon yépp ak àll bii mu nekkoon nga xam ne melutoon nii booba, ànd ak loolu lépp benn yoon la mas a tiim ci dundam. Te la ci gën a yéemu mooy julli gune ak njàpp boppam la ko daa defal. Yàlla nattu woon ko ay xeeti ay góom ak yu ni demee nga xam ne danaa am ci jëmm ji, waaye loolu dawu ko tee tiim. Li ñuy wax masa gi nga xam ne fuqahaa yi mayee nañ ko ci yu mel noonu bu la dalee, te loolu da ko daa dal lu baree bari, dawu ko def. Fi ne dawut bu ko daree ba Sëñ Basiru wax na ne fekke nañ muy jàpp di bës ak taab goo xam ne da ko fekke woon, deret ji di génn ak dëtt ji, metti bi ñi ko fekke sax mu metti ci ñoom bañ di ko ci yërëm, waaye muy wax ne suñu borom, muy wax taab bi ne ko yow maa yow ay jaam rek lañ, te Yàlla danoo sant nu war a jàpp war a julli, kon nag lu mën a xew faaw mu def, moo xam nga deretal wala lu la neex yaa xam. Di jëmm joo xam ni mësula julli ci dundam lu may ci njëlbeenu waxtu. Sëñ Basiru nee na am na benn naaru gànnaar bu mas a nekkal boo xam ni waxtu wi daa jot, jamonoy tàngoor ak bëccëg. Nee na naar bi di ko wax teenoo xaar ba ci kanam, mu ne ko déet, man fi ndigal li agsi rek damaa bëgg foofee laa koy daal defe. Di koo xam ni danaa wax ne man du ma jëfandikoo ay seel, du seel yi diine du seel yi aada. Seel yi diine nee na mooy mel ni jàpp nga julli ci ñaari julli yu bokkul, tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee.
Nekkoon koo xam ne daa dëkke woon koor daanaka, te ak dogam amul solo li muy doge, daanaka wisaal la daan def. Guddi yi itam da ko daa dundal guddi gépp, mooy ki nga xam ne mësula am guddi gum deful xiyaamu layli, te day tàmbalee moom ca gee ba fajar, ak xiyaamu layli noonu la. Sëñ Basiiru melal ko ci gàttal ne nahaaruhu saa'im wa layluhu qaa'im laa yafturu an dikri wa tilaawati aanaa al-layli wa atraaf an-nahaar ragbatuhu waaxida wa garaduhu waaxidu wa huwa rida llahi taala wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Di jëmm joo xam ni bëccëgam yépp koor la, guddeem yépp taxaw di dundal guddi yi la, mësula dog ci tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom da cee sosu woon ne daa bokkoon ci moom, dañ ko mooñaale moom. Mësula juyoog ndigalul suñu borom. Sant na ci Yàlla ba tey di wax ne allahu tahara fuaadi wal jasad min kulli isyaanin, ak mooy Yàlla ak mooy ndigalam, loolu moom Yàlla da ko cee musal. Waxuma la lu mel noonu sax, waaye lam anxu maa lam yufidi, mooy lu amul njariñ, lu ko amulul njariñ, njariñul ëllëg ak diggam ak boromam mosu ko jóg. Ay jikkoom itam mën nañ koo gàttal ci ne mooy jëmm joo xam ni xol bu set la yor, bu sell, bu yéene ñépp jàmm. Yan wi fuaadil xayra lil xalaa'iqi. Waa nee na man sama xol daa yéene jàmm mbindeef yépp, du nit ñi rek de. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne mësuta rey aw mellantaan. Xisa boobu ñuy dégg ñu naan dafa dóor tubaab bi kii bi, booba tubaab bi da ko fekk muy ñaan, mu jël xaalis ba fekk dajale nañ ko mu xaw a bari tuuti, mu teg ko ci loxoom, wax ko ca ay wax, mu sànni ko nag far mu dal tubaab bi, waaye du tee gën da ko jublu woon a dóor. Moom suñu borom coom moo ko tegtal boppam, dalaltanaa bika alayka yaa raqib, dallani allahu alayhi fa araf qalbi bihi. Yàlla ko xëccal boppam, tegtal ko boppam. Wax na ci njëlbeenam ci xasida yu njëkk, yaakaar naa ne wax ne wa kuntu qablu xaaifan mudtarra munjaziban an il baraya turra multajian ilayka bil muxtaari bi afdalil xidami lastiraari fa qudtani bihi ilayka yaa jamil. Mooy damaa nekkoon jëmm ju koo xam ni damaa bari lool tiitaange, waaye li muy ragal lépp genn benn ragal la, mooy suñu borom rek la ragal. Loolu lool itam jëm ci suñu borom, bàyyi mbindeef yépp wut si la, wéeru ci yow, nga wommat ma nag jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam suñu borom moo ko wommatal boppam, léppam suñu borom moo koy wommatal di ko xëcc. Yaquudu nafsi wa hawaaya llaahu, ay bëgg-bëggam ak yi toq ci xelam yépp suñu borom da ko ci xëcce. Waaye nag da koo tegtal, xam ne suñu borom moom daa am ab jaaruwaay muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ne yaqudani llahu ila Muhammadin wa qaala li Muhammadun samad. Sayyidina Muhammadin wax na fa mu ko jaarale, te mooy dallani allahu ala Muhammadin wa qaala li Ahmadu dikra samad. Alquran la ko jaarale. Kon yooyu ay waxin la yoo xam ni boo déggee wenn bayit ci yooyu rek yem ca man maanaam du mat. Moo tax ci cosaan kenn rek moo ko xëcc, muy suñu borom tabaaraka wa taala. Ñu wax ne dalaltana bika alayka yaa raqib, yaa raqib dallani allahu ala llahi kama dallani annabi alayhi. Wax ne kon suñu borom moo ko xëcc, waaye suñu borom daa am yoon muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Su yonent bi itam ci alquran la ko jaarale, mooy li fi bàyyi. Muy jëmm joo xam ni mbooleem ñi jamonoonteel te ñi ay borom xam-xam te jonjoog moom yéem nañ ko. Mën naa ci jox misaal Baabul Cheikh Sidiya mi xam muy borom xam bu mag, di muhaddis bu mag, di usuli bu xam bu mag, di muarrix, di shaa'ir. Wax na ne shahida tawaifu ajmacuuna bi kawnihi barran kariman qaanitan awwaaha mimman yara nafa al anaami faridatan fi dahrihi wa dakirina allah yarda ida jalat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha laa taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulmaatiha mantaha. Wax ne mooy jëmm joo xam ne mbindeef yépp seeral nañ ko ak mbaax ak sell, te dara doxul diggam ak borom, benn kiiraay itam mënta Ibnul Mualla lu mel noonu la wax ne ko ala ayyuha al-qutbu alladi laa yaququhu an illahi kawnu, maanaam dara mënta xajamal diggam ak boromam subhaanahu wa taala. Foofu la ñuy duggee kon ci tomb bi njëkk, te mooy ni mu wéetale suñu borom. Kon moom dafa feeñ rek di dund, dafa feeñ ci njaboot goo xam ne ñëpp ñu gëm Yàlla lañ, di ay nit Yàlla yu mag. Waajuram Cheikh sëñ Mamour Anta Sali di xutbu boo xam ni ñëpp xamoon nañ ko, moom sëñ bi sax seere na ko xutbaani boobu. Kon ci njaboot googu la feeñee, waaye bi mu feeñee itam moom dafa feeñ rek dal di dëgmal boromam, suñu borom terale ko mu teel a am ngëm gu dëgër gu mat ci suñu borom. Ndax wax na ne suñu borom yow moo ko sa tawxiid, laqana lillahu lana ilahu tawxiida laa ilaha illa allah. Maanaam wéetal suñu borom da wax ne mooy sama diine, diine tawxiidu ilaahi naasi, maanaam wéetal suñu borom mooy diineem, diine tawxiidu ilaahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa, diine imaanu bi dil wujuudi, ngëm Yàlla ak nañ ko war a gëme lépp, loolu moom da cee feeñ, nekkoon ci sax ci doon ko dund, mu doon léppam itam. Dana wax sax ne man sama faggutef yépp weesuwul tawxiid, kasbiya tawxiidu ilaahiyal jalil. Ngànnaay li mu doon xeex ak noonu Yàlla itam dafa wax ne mooy wéetal suñu borom, ngànnaayu tawxiid. Sayfi alladi yafri tulaaman sallathu tawxiiduhu. Ba dalaa àgg sax ci wax ne tawxiid moom bu amee borom man maa ko moom. Waaw, mallakani tawxiida rabbil ahad, maanaam ci moom la fekk baax, ku ko amit xëy na ci moom nga koy roy. Moo tax baatu laa ilaha illa dañ ko gis ci mbindam, mooy waxam moom qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Léeg-léeg mu ne leer gi nga xam ne moom lay niitoo làmp boobu mooy leeru maanaam laa ilaha illa allah, dawiya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu. Bërëb yi mu ne itam bërëb yi tawxiid la, ndax nee na ila mawaadii yaqulu lahu safaa laa ilaha illa allah, maanaam bërëb yi mu ne Yàlla dafay sotti leeru cell teg laa ilaha illa allah. Ba tax na ak mbaax dafa yomb, nangu dafa yomb, dafa naat te barkeel te neex a amee dara bërëbam yépp. Moo tax mu daa wax ne fuzutu bi laa ilaha illa allah, xolam lenn rek moo ko.